Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. 4 fani safar la ñuy waxtaane Sëñ Mbàkke Ibra bay taxub Seex Bamba. 4 fani safar la ñuy waxtaane Sëñ Mbàkke Ibra bay taxub Seex Bamba. Mooy rakki Maamor Anta moom Maam Balla, di sët ci Maam Maram ta doon du cër ba. Mooy rakki Maamor Anta moom Maam Balla, di sët ci Maam Maram ta doon du cër ba. Sëñ Mbàkke Ibra nag amoon nag jagle, di xejju Yàlla bur ba ak yónneen ba. Sëñ Mbàkke Ibra nag amoon nag jagle, di xejju Yàlla bur ba ak yónneen ba. Sëñ Mbàkke Ibra xam-xam ak xelam ma tax mu nangul Seex Bamba gëm dogal ba. Sëñ Mbàkke Ibra xam-xam ak xelam ma tax mu nangul Seex Bamba gëm dogal ba. At ma sëriñ bi bëgg a waaj tukkeem ba, ñëw na Tuubaa, Seex Bamba jox ko néeg ba. Da koo dalal ba noppi génn kër ga, jébbal ko néeg ba ngir di wormal baay ba. Seex Bamba xëy nuy si ko naa ko loo gis, mu naa ko tiis wi jar cërum ngëneel ba. Seex Bamba xëy nuy si ko naa ko loo gis, mu naa ko tiis wi jar cërub ngëneel ba. Cofeel gu ànd ak kóolu tekkoog doy loo tax Sëriñ Mbàkke Ibra jox ko tumba. Cofeel gu ànd ak kóolu tekkoog doy loo tax Sëriñ Mbàkke Ibra jox ko tumba. Njabootam gépp la ko boole jébbal, góor ak jigéen, Seex Bamba yor ateem ba. Njabootam gépp la ko boole jébbal, góor ak jigéen, Seex Bamba yor ateem ba. Sëriñ Mbàkke Ibra li mu am ci ay ndam ak i jaloore mënta xaj ca bis ba. Sëriñ Mbàkke Ibra li mu am ci ay ndam ak i jaloore mënta xaj ca bis ba. Sëriñ Mbàkke am na barke, am teraanga, te daa fa jël aajoy kum teg bëtam ba. Sëriñ Mbàkke am na barke, am teraanga, te daa fa jël aajoy kum teg bëtam ba. Gëm Yàlla ak wéetal ko, roy yónneen ba, te sopp Sayxu Bamba fees xolam ba. Gëm Yàlla ak wéetal ko, roy yónneen ba, te sopp Seex Bamba fees xolam ba. Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak njéggal ci barke Mustafa bi jaahi Bamba. Te Yàlla may ñu gudd fan ak gu wér, te xeeta yeg ëllëg bisub la yooba. Amina, amina, ku ni amina, Yàlla nañu damtinu bisub la yooba. Amina, amina, ku ni amina, Yàlla nañu damtinu bisub la yooba. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Maam Cheikh Ibrahima.
Sëriñ Mbàkke Kajoor, digganteem ak Sëriñ Touba di diggante bu rafet lool, waaye itam di diggante bu am taarix. Sëriñ Mbàkke Kajoor di doom ci Maam Balla Aïcha, Maam Balla Aïcha di doom ci Maam Maaram Mbàkke. Sëriñ Mbàkke Kajoor, waajuram bu jigéen di Soxna Faati Diop, ñi gën koo xam ci Soxna Faati Balla Diop, di doom ci Sëriñ Balla Faaxuja. Sëriñ Balla Faaxuja di doom ci Sëriñ Mamatar Ndumbe mi sancoon Kokki. Ba tey Sëriñ Mbàkke Kajoor di doom ci Soxna Faati Balla Diop, Soxna Faati Balla Diop di doom ci Seynabu Na, di doom ci Siré Xuja Kumba, Siré Xuja Kumba di doom ci Ale Seleba Gay, Ale Seleba Gay di doom ci Demba Bint, Demba Bint di doom ci Mamatar bu Ndaam. Moom nag ñetti càllale yi ñoo ko séq, di Mbàkke, Maaram ak Kokki ak fi nga xam ne mooy Ndaam, di askan bu teey, askan bu barkeel, askan bu bëri lislaam, waaye itam askan boo xam ne ñëpp ci lenn rek lañ leen xam, muy jàng ak jàngale. Maam Matar Ndumbe mi nga xam ne moom mooy maamam, Serigne Touba Xaadim Rasool seere na ci séere yu rëy, ndax Serigne bu mag bi waxoon na ne képp ku mu tasanteel jamono ci suufum Kajoor mooy sa sang. Maam Matar Ndumbe moomu di maam ci Serigne Touba. Serigne Mbacke Kajoor mi ngi gane àdduna ci atub 1845 ca Mbacke Bawol. Mi ngi jàngi alxuraan ca magam ja di Serigne Abdul Xaadir mi taawu Maam Balla Aïcha. Ginnaaw bi mu wàccee liggéey, baayam jël ko jébbal ko magam ja Maam Mor Anta Sali. Diir bi mu fi nekkee, Serigne Mbacke Kajoor musul ta tàggoo ak magam jooju di Maam Mor Anta Sali ci diggante yu yaatu, waaye itam diggante yu kawe yu sori. Diggante yi nga xam ne Maam Mor Anta Sali mi ngi ci àdduna, Serigne Mbacke Kajoor musul ta tàqalikoo ak magam jooju. Li ko dalee ca xuru Mbàkke ba ca Poroxaan, jël Paataar ba ni ñu sancee Mbàkke Kajoor, musuta tàqalikoo ak magam googu di Maam Mor Anta Sali. Bi fi Maam Mor Anta Sali bàyyi ko, ci la demoon ca nijaayam sëriñ bi yónni Maam Cerno Birahim ngir ñu jëli ko, mu ñëw jox ko dëkk bii di Mbàkke Kajoor. Waaye ay nijaayam mel ne dañ ko bëgg a sancal, ndax ku ne xam na ni Mbàkke Kajoor Maam Mor Anta Sali moo ko sanc, kon du fi bàyyi ko, ay njabootam ñoo ko war a moom. Waaye sëriñ bi kenn umpaliwul ni mu meloon am magam googu di sëriñ Maam Mor Anta Sali. Defoon ko ab sëriñ, waaye jàppewu ko woon am magam, ndaxte lépp loo xam ne nit da koy am, moom moo ko ko defal, moo ko jàngal alxuraan, waaye itam moom moo ko jàngal xam-xam. Moo tax ba mu fi jógee ñu jox ko dëkk bi di Mbàkke Kajoor. Sëriñ bi moo yebal Maam Cerno ngir mu jël.
Jëli ko. Maam Thierno bi mu dikkee dafa xamal sëriñ bi ne kii kat dafa mel ne ay nijaayam dañ koo bëgg sancal foofu. Ñi ne sëriñ bi si jëmmam moom moo jug sol dàllam dem fi nga xam ne moom la sëriñ Mbàkke Kajoor nekk, jëli ko, indi ko, daal di koy jox dëkk bii di Mbàkke Kajoor. Kon mën nañoo jàpp ne ki nga xam ne moom mooy sëriñ Touba moom moo jox dëkk bii di Mbàkke Kajoor sëriñ Ibrahima Mbàkke, ñi gën koo xam ci sëriñ Mbàkke Kajoor. Bi ñu noppee, sëriñ bi ci la dellu si Bawal ba ni mu sancee fi nga xam ne moom mooy Daaru Salaam, waaye itam ni mu sancee fi nga xam ne moom mooy dëkk bu sell bii di Touba. Sëriñ Mbàkke Kajoor bi sëriñ bi wootee ci saasi ci la wuy si boobu. Sëriñ Mbàkke Kajoor sax bindoon na lettre sëriñ Touba, waaye kenn umpalewul cofeel gu rëy gi sëriñ Touba amoon ci moom. Sëriñ Mbàkke Kajoor demoon na ba daan ko wax sama baay tëx, yow sama xarit, yow sama soppe, joxoon ko wàccuwaay. Sëriñ Touba àggoon na sax di wax ne sunu boroom moom moo ko jox ndigal pour muy diisoo ak ki nga xam ne moom mooy sëriñ Mbàkke Kajoor. Moo tax sëriñ Touba daan na diisoo lu bari ak ki nga xam ne moom mooy sëriñ Mbàkke Kajoor. Bi nga xam ne sëriñ bi jóge na Mauritanie ñëw ca yéen Jolof, sëriñ Mbàkke Kajoor sëriñ bi woolu woon na ko ba lu jege 6 weer. Ginnaaw gi ci la ko booloo ak mbooloo mu bari indi ko Mbàkke Kajoor, jox ko fas ak i bagaasam ak yi nga xam ne moom mooy doon ab bagaasa wàccuwaayam ëllëg ca barsàq. Yónni Sëriñ Amsatu Jaxate ca Maam Cerno, boobu mi ngi nekk fii ci Daaru Marnaan di daara Lañ ko denc foofu ci armeelu Mbàkke Kajoor ci ndigalul Sëriñ Touba le 12 octobre 1908.
Fetto.
Loolu moo nekk diggante Sëriñ Touba ak Sëriñ Mbàkke Kajoor ci tënk.
Wax dëgg Yàlla, bis bi bis bu kawe la njortu ci ñun, bis bu rëy ci ñun la, bis bu kawe ci ñun la, bis bu yëkkatiku ci ñun la. Ndax bis bi ñu ngi koy jàppe ñun bisu Màggal Tuubaa, ndax cër bi Màggal Tuubaa am, bis boobu moom lay peese ci ñun tey jii, bis bi moom lay peese ci ñun tey jii. Ba tax na képp koo xamee ni tey njabootu Sëñ Mbàkke Kajoor nga, nga dib sët, ngay taalibe, ngay donga, ngay njaboot, ak foo mën a njaboot Sëñ Mbàkke Kajoor rek, ànd nga ak ñëpp, ànd nga ak kilifa yi liggéey bi ba lépp sell, lépp tege ci yoon. Ñu sant nag surtout wàllu suñu mbokki soxna yi, jàmbaar lañ lool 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 lool, ndax dimb bët démb ba léegi gànni anikuñ, tooguñu, yëndaluñ ngir lee rek rek bëgg lépp jàkk. Commission yi nga xam ne tamit ñoo yoroon liggéey bi, muy commission organisation bi mag bi, seq ko ak culturel ñi nga xam ne ñoo yoroon, ñoo ko doon waajal bés bi, seq ko ak accueil bi nga xam ne tey ñoo tax ba lépp jàkk, ñëpp tax ba ñëpp ba lépp jàkk, seq ko ak kilifa yi. Wax dëgg Yàlla, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, sant goo xam ne nii am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Di wax tamit ne incha Allah lépp nii rek la, àndandoo, jàppoo, nekk benn, fexe ba lépp jëm ci kanam rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen sant baax, leen gërëm.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mi xalifa général des mourides, sunu borom yàggal ko fi te may ko wér. Di ñaanal xalifa Serigne Mbacké Kajoor, Serigne Moustapha Mbacké, moom itam suñu borom dolli ko wér te yàggal ko fi. Di sant Yàlla bu baax a baax ci bis bii, ndax dafa nekk bis boo xam ne nii dafa am solo lool, ndax diggante Serigne Mbacké Kajoor ak Serigne Touba dafa nekk diggante boo xam ne nii diggante bu am solo la te nit ñi war koo xam. Wax dëgg Yàlla, sëñ Mbàkke Kajoor dafa am ci moom ay cër, ndax lu yàgg la ci seen diggante. Xam naa ne wax nañ ne moom Momar Anta Sali daf ko bàyyile woon sëñ Mbàkke Kajoor. Bi mu ko bàyyilee nag, ah, sëñ Mbàkke Kajoor dem na ko xawma am nga bàyyam déet, waaye man de am naa doom. Waaw, te mu nekk loo xam ne nii wax dëgg Yàlla nekk mbokk yi nga xam ne mbokkum sëñ Tuubaa mi nga xam ne ci njëkk a jox seen bopp ci la bokk, ñi ko njëkk a jox boppam ci la bokk. Te it sëriñ Tuubaa bi mu sañtee Tuubaa gi daf ko woo mu ñëw, mu génn kër boppam jox ko sëñ Mbàkke Kajoor, nekk fa 7 weer. Kon diggante boobu diggante la boo xam ne nii bu nit ñi war a xam la. Te daanañ wax ne bi sëriñ bi nekk tu tànk, buñ sëñ Mbàkke Kajoor masaan bokk ak Momar Anta Sali ba jóg, day jugaale ab tib. Bu tibbee, xam nga dongo yi ñaare buñ wootee añ, ñu bari dañuy sànni seen àlluwa dem di xewlu ji. Sëñ bi nag moo fa nekk di dajalaat àlluwa yu demee noonu, nga xam ne balaa noppi dana fekk xewal gi mat. Waaw, am na lu sëñ Mbàkke Kajoor daan fàggu di ko woo ci duq di ko jox, te loolu am na fa ko sëñ Tuubaa leerale foo xam ne nii sëñ Abibu ak sëriñ Mortara, sëñ Tool, sëñ Mortala Mbàkke mi nga xam ne nii Mooy caatu Sëriñ Mbàkke Kajoor. Dañoo mas a nekk ci biir kër sëriñ bi. Xam naa ne ñu mel ne dañoo nelaw bañ reer fàtte leen. Bi sëñ bi dikkee gis leen, laaj leen ne leen ba xam reer ngeen wala reeru leen, ñu ne ko reeruñu. Mu ne kon de la naar bi di wax, li wolof di wax naan naar ba fayul xolam sa dal na ma. Daa di budul ab gàtt defar ko. Xam naa ne damay fàtte tur sax, waaye soxna sam ko jox mu togg ko. Yooyu yëpp maanaam ba bañ ko toggee mu jox leen ko, woo njabootu Sëñ Mbàkke Kajoor ñu xewlu ko, ñu xewloo ko. Reer boobu Sëñ Abdou Xudoos mi nga xam ne nii moo fi jógee, ñu koy ñaanal suñu borom dolli ko ay leer, ba léegi reer boobu dañ koy togg di ko baaxantale. Man nag damaa mënta wax, wax dëgg Yàlla da ngeen maa dugal ci wax, waaye li ma leen bëgg a xamal daal mooy Serigne Mbacke Kajoor ak Serigne Touba seen diggante, diggante bu xóot la. Waaw, diggante bu xóot la boo xam ne liñ ci war a mën a wax, liñ ci mën a wax bari na. Maanaam am na ay seere yoo xam ne Serigne Touba def na ko ci moom, boole ko moom ak Mamor Diarra, ne ñoom laa gis ci ñaar ñoo xam ne bu ñu faatoo yóbbaale wuñ bor, yóbbaale wuñ bàkkaar, te muy xissa boo xam ne xissa bu siiw la. Waaw, kon nag bis bii wax dëgg Yàlla bisu teraanga la ci kër Sëñ Mbàkke Kajoor. Loolu nag ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax, te wax dëgg Yàlla mel na ne bis bi couleur na, ndax liñ ci doon séntu lépp am na, bokk yëpp ñëw nañ bokkuñ ko ñun. Waaw, kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax te lépp yi doy na wax dëgg Yàlla. Di sant it waa Rawdu Rayaahiin ñi nga xam ne nii ñoo cërale daraja ji Sëriñ Mbàkke Kajoor ci màggalu Touba. Loolu day lu am solo wax dëgg Yàlla, di lu rëy ci ñun it wax dëgg Yàlla, muy lu xóot ci suñu xol. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di naan suñu borom dolli xéewal yëpp, saafara ajo murid yëpp ci barkeb Serigne Touba. Ñu ngi jéglu ci kàddu yi nag, daa mënta ñàkk rek, waaye ñun wax moom dañ ko mën a wut. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Ñu ngi leen di nuyu te di leen sant, di wax ci kàddu Serigne Moustapha Mbacké mi xalifa Serigne Mbacké Kajoor. Ñu ngi leen di nuyu te di leen xamal ne xolam sedd na guy ci bis bi. Woote na ay bokkam wuy si nañ ko. Moom mii toog nag mooy xalifa Serigne Mbacké Kajoor, te diggante Serigne Mbacké Kajoor ak Serigne Touba lañ doon waxtaan ci màggalu Touba gi. Mi ngi gërëm waa Rawdu Rayaahin, di gërëm Serigne Ahmadou Badawi mi nga xam ne ni mooy seen njiit. Cant gi nag ci Serigne Mountakha mi xalifa général de Mouride la tàmbalee. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax barab bee ñu ko doon defee moo ko ko jox, jàppale ko ci bu baax itam, ànd ceeg moom ne ko bis bi ñoo ko bokk, ëppale woo ma ci dara. Loolu nag gis nañ ko, ñu ngi sant Yàlla yàggal taxawaayam te àggale ay yéenam yépp ci yoonu Murid ni mu ko bëggee, Yàlla na ko Yàlla defal. Mi ngi sant ay bokki boppam itam ak dëkkandoo yi ak xarit yi, bàyyiwut kenn, mi ngi sant ñëpp. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.